Waaw, mi ngi noonu.
Presse bi ak tëgg ñoo waroon janoo, ñun ñoo waroon nekk ci kaw mais li ñu def amul benn sens.
Kay moom fexe na ba dugg ba ci biir.
Na gaa yi yegg suuf, may gaa yi ñu jël image bu nice. Ca tat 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 tat.
Xanaa daa ngaa daw. Yàlla.
Merci waay.
Toog rek ngeen war a def nag dëgg.
Taxaw taxaw bu baax.
Waaw.
Cette fois-ci dafa mel ne Yatma mi ngi bëgg a baax ah.
Waaw, mais
Mi ngi bëgg a parce que fii seen kanam benn policier moo fi taxaw. Mi ngi noonu, yaa ngi seen ki nga xamante ni mooy le roi des arènes, mi ngi noonu di sànni ay gauche ak droite, mi ngi noonu.
Ma jaw lii ñun image bi ñu doon am presque.
Waa, image bi.
Image bu leer.
Waaw, image bi dese na leer, image bi dese na leer. Mi ngi noonu, gis ngeen le roi des arènes mi ngi noonu dend ak ki nga xamante ni mooy Goro Sock ak ki nga xamante ni mooy Franc. Ak borom jaal bi muy Talfa.
Ci sac bi daa mel.
Yaa ñëw woo ma gars mu ñëw woo ma.
So li fekk na ma dimbali. Non, garaawul, bàyyi ma teel la ko.
Mi ngi noonu, le roi des arènes mi ngi noonu, ma ngay bàkku. Le roi des arènes mi ngi noonu, ndeysaan, yaa ngi seen Mbacke Faye mi ngi noonu derrière le roi des arènes. Saa su ne boo ko gisee gis le roi des arènes Modou Lo. Waaw, bàkku bi le roi des arènes war a bàkku. Stade mi ngi noonu.
Mooy yow.
Ndeysaan, mi ngi noonu, le roi des arènes Modou Lo. Cey, boo ko gisee ba xeeb ko. Waaw, leen géwalee nga xam ne mbër nga jàkkaar lool. May wax ak yow de.
Yàlla mën na nag benn mbindeef indi li yëpp. Li moom xanaa bayra soose la.
Le roi des arènes a ngi noonu, ndeysaan. Yaa ngi gis ay démonstration ah. Bayra soose.
Ah.
Bayra soose.
Bayra boobu nag kii nekk rek di tàkk di dem rek di dem rek.
Ah, il est le roi de.
La paix rek.
Il est le roi de.
Ay. Coro daa mel ni téléphone moo sonné de.
Dafa mel ne moo koy tëggal. Ku xam le roi des arènes xam ko ak Moussa Yacine.
Waaw.
Jëlal ay.
Moo doon fecc lu neex ma jaw.
Waaw, dafa mel na dafa réformé.
Feeling bi, feeling bi.
Waaw. Ah.
Ay.
Ndeysaan, le roi des arènes Modou Lo mi ngi yëngal fi nga xamante ne mooy terrain bi. Chet tat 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 tat.
Billaay, fii comme ay.
Moussa Yacine.
Ci ginnaaw ni la mel ko ay nit.
Doon tëggal le roi des arènes, ndeysaan.
Moo ñëw àdduna.
Chet tat tat tat.
Surtout image bi.
Mi ngi noonu, le roi des arènes, vraiment. Chet tat tat tat. Waaw, image yi xam naa du xaw a neex.
Image bi, Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, eh.
Waaw, lii, mais lii dafa jaadu woon. Le roi wi ngi noonu di ñëw.
Fii, waaw.
Le roi wi ngi ñëw. Le roi ngi ñëw, nee na koy rey. Le roi nee na da koy rey. Le roi des arènes nee na da koy rey. Nee na da koy rey de.
War na bàyyi ñu daan ko mu bàyyi bëre.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Waa dem na fa ba dellu si, ndeysaan, ma ngay dellu si.
Mbaye Ababacar Mbaye xarañ loo. Ababacar Mbaye xarañ. Seetaan bi ëpp na leen doole. Journaliste bi, wax leen.
Waaw, image yi moom baaxul vraiment, parce que doo gis sax loo mën a reporter, parce que gisoo Modou Lo, doo gis Modou Lo nooy waxee, gisoo mbër mi, gisoo kenn. Mi ngi noonu. Ñàkk organisation rek, amul organisation. Non, policier yaa ngi noonu à côté. Ndeysaan, ba léegi Modou des na ko, dese na ko yeneen i bàkku. Xam naa répétition bi tey.
Fadel ci kanam di film. Eh. Fadel mu ci kanam fële, cadre mu fële. Gis nga Malick mu ngi ne jonko.
Ñoom seen kii cadre yëpp dem nañ.
Wuy ma, bu baaxul woon day wax, waaye dafa baax rek. Ah.
Sens. Gis na torop kay. Gis na, mais loolu garaaw, lii jeex na ba noppi. Mi ngi noonu, gis nga, doo gis mbër mi, doo gis démonstration bi.
Bilaay, libaas mën naa dem baax libaas.
Ndeysaan, tey le 2 avril.
Waaw.
Ci wàllu li nga xamante ne mooy bàkk, mi ngi noonu, ndeysaan, mi ngi noonu. Le roi ma ngay fecc, le roi ma ngay bàkku, waaye ñi ngi leen di jégalu ci image yi ñuy am.
Ah oui, c'est pas bon.
Xaw na jafe tuuti, ndeysaan.
Ñu teg moo baaxul.
Ndax mbooloo mi ñoo bare te et puis fi nu taxaw baaxul.
Baaxul.
Waaw, mën nga dindi, waa dindi.
Le roi mi ngi noonu di dem, ma ngay yëg ca kaw podium ba. Le roi mi ngi noonu, ma ngay dem ca kaw podium ba.
Yow, lii bu tasee moom dina
Normal ma ñëw. Filmé ko normal, filmé normal. Filmé normal, filmé normal. Ah.
Ndeysaan, le roi des arènes mi ngi noonu, yéeg na ci kaw podium bi, toog ci chaise bi, fas yéene waxtaan ak sénégalais yi. Baat ak tontu dox ci digganteem ak taskatu xibaar yi ngir le 5 lan la waajal adversaire am ak ndax le titre roi des arènes day resté Parcelle ba xam.
Léegi mu tas. Fële lañu war a def fële.
Yow mi naan da ngaa am sa tekki waaye sa boobu sa pirig. Ah, sa pirig.
Wala ma tee rek.
Sa pirig bi sóoraale sa bopp bi, dégg nga. Waajalal sa bopp.
Man ma teel a bañ a àgg nabu.
Coro coro tourné lo coro coro.
Ma teel a bañ a àgg, ma teel a.
Ndeysaan, il faut nu xajal presse bi nu jàkkaarloog ñi nga xamante ni mooy le roi des arènes. Yow an sa caméra.
Mais lii kenn xamul lan la quoi.
Il faut nu organiser ko, xool naka la ñuy def ngir mën a jël li nga xamante ni ki nga xamante ni mooy le roi des arènes.
Lii kenn xamul lan la. Ah oui.
Ndax defe naa li am solo ci bis bi mu woote tey mooy waxtaan ak sénégalais yi, sénégalais yi xam ci Modou ci lan la ne, mu joxaat confiance ñi nga xamante ni ñooy ay supporters am. Loolu nag buñ ko mënul may presse bi, defe naa kon woote bi day xaw a échoué ci wàllu li tax mu woote yat ma.
Waaw, parce que tey jii presse bi am na ñoo xam ñi ngi fay taxaw, ñun ñu ngi fiy taxaw, ñu bloqué ñu fii. Du yoon, du yoon. Barrière bi. Lii c'est ça.
Tellement.
Ah, lii nag neex na. Yaa yow. Modou Lo maa koy am wala. Waaw, libaas kama àndal. Libaas moo njëkk a sama kaar fii nii. Ci kii dégg naa ko ci
Mi ngi noonu gars yi, le roi des arènes Modou Lo mi ngi noonu ngeen jàkkaar lool, mu fas yéene waxtaan ak sénégalais yi, waaye daal di waxtaan ak ay supporters am, joxaat leen confiance. Waaye tamit aussi bisu le 5 lan la le roi des arènes Modou Lo daal di préparé ak li nga xamante ni moom le roi des arènes moom la fas yéene def ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès. Mi ngi noonu sol blouson bu noir blanc, daal di sol benn cape bu verte, moom le roi Mi ngi noonu, le roi des arènes mi ngi noonu jàkkaarloog sénégalais yi, fas yéene waxtaan ak ñoom. Mi ngi noonu ndeysaan, xam naa micro central bi lay xaar ngir wax sénégalais bi dégg ko. Waaye boo gisee le roi, gis ni confiant mi ngi ci moom, waaye gis ni entraînement physique bu baax mi ngi ci moom, waaye gis ni le 5 préparé na ko, waaye tamit aussi di ci xaar li nga xamante ni mooy ndam. Mi ngi noonu, le roi mi ngi noonu, le roi des arènes Modou Lo mi ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan, le roi des arènes Modou Lo mi ngi noonu ngeen jàkkaarloo mbokk yi, muy préparé bis bu am solo. Mi ngi noonu, micro central baa ngi noonu, micro central baa ngi noonu.
Ñu commencé waxtaan bi, dafa guddi, dafa guddi, dañu leen bëgg a téléphone yi waa. Animé nañ li ñu ne presse bi moom moo ko moom. Nañ leen may ñu déglu question may la presse. Oui, mais dama leen di ñaan nag.
Non, demul baaful wi laa ko bëgg.
Yaa ngi ci bopp.